Kon dey ku weddi ndaw te laajuloo, bu ngeen layoo mu sànkala ki Yàlla yónni muy jotal mbindee fi, kooku wàccana. Xam nga léegi Yàlla bu ne wataral fulka, di nga gis yow Muhammad gaal yi. Fii damir bi dafay dellu ay aaya baa nga départ, mu nga déparé wa ma yastawi lbahraani hada asbun furatun saixun sharabuha, fala aaya ba départ. Kon damir bii mu ngi dellu si géej. Waa léegi bi maanaa nanu xool tefes ak géej gii. Mahdi laay mi ni may démb may tey, da ngay gis tefes gi gaal yi ser. Bi maanaam bu nee ser mooy gaare gu nuy gaare boola taxaw gu nuy taxaw si kaw géej gi, jekki-jekki départ. Waa léegi d'accord, yow gëmoo Muhammad mi ci Yoof, waaye gëm nga Seydina Muhammad ca Makk. Nanu wax Seydina Muhammad ci Makk ngir hadis yi mu jàngale gëm nga ko. Ismul mahdi yu ismi, turu mahdi yu sama tur la, kon jëmmi mahdi yu sama jëmma la, gëm nga loolu. Bismillah. Alxuraan nee na Muhammad dana taxaw si tefes jàkkaaroo gaal yi. Muhammad salaa salaam nee na jëmmi mahdi yu sama jëmma la. Léegi jëmma bu taxawee, jëmma kese bu taxawee, bu nu roccee ruug rek mu daanu. Ñaata si ay nit la ñuy wane mu taxaw di def discours ba ruuga rocce ko rek dafa daanu. Kon jëmmi kese du taxaw, jëmm ju àndul ak ruu. Kon jëmmi Muhammad ja taxaw, yonent Yàlla Muhammad nee na jëmmi mahdi yu sama jëmmal, jëmmi jëmma jooja taxaw, jëmmi yonent Yàlla ja taxaw, ruu dafa nekk ca moom. Kon jëmma ja jëmmay Muhammad la, ruuga ruug Muhammad la.